Ñoom te nëbbuñu ci dara.
Dafa mel dañoo toll ci jamono joo xam ne fi ne la jigéen ñi daan def la fi ne góor ñee koy jël di ko def léegi kon.
Waaw, xam nga bu ma ne man jigéen, xale jigéen yi mayuma leen dara. Loolu dafa yéeme ci góor di ko wax jigéen. Te bu njëkk ba danga doon nangu sax jigéen di la nax ngay reetaan, waaye loo ci gisoon avancé rek, kanam rek lañ doon dem. Waaye léegi ñëpp a yem, yëfi ne kàkk nag. Xam nga ku ciy rëcc ci mbir mi fii nu toll tey? Ku doylu ki ak ku teey ki. Ku teey ki nag moom day defee nànk, yow nga ñëwee doole. Su teeyee xamal la lépp ba pare bàyyi la ci biir. Man nag léeg-léeg dinaay gis lu ma soof, waaye dama koy kersawoo sax manifester. Ndax waaye gi ma doon waaye sëñ Fallou, bëgguma ñu may dégg ci daray ñàkk fayda. Waaye li may wax man sama mbokki jigéen ñi mooy nanu dar rek te tey. Ndax fi jamono tollu tey doy na waar torop.
Yéeme na. Mu mel ni sax bokk na ci fi mu ne dañ doon xool ay jamono jigéen moo daan xool góor yaakaar ci moom ba dem ci sëriñ sax di ñaanlu ci moom, mais ñu gis ne tey dañu gis ay góor yu dem di ñaanlu ci ay jigéen.
Waaw, ngir intérêt ba. Te bu doon sax bu nu ñaanloo ba am ko jigéen ki, sëy ak moom, jël ko soxna sax, dinañ doxal yoon. Waaye xam nga lu ñu ciy jublu? Ñaanlu ba am ko ba pare pour dóor ko rek dem seen yoon. Léeg-léeg na nga daje ceeg ñu wow koŋ korog ba nga leen jëlee soxna la ñuy denc lépp lu leen Yàlla mayoon gën laa dee. Sëy boobu 2 weer lay am dem yoonam. Ndax da yow imaginel nga toog ak sa borom kër te xam ne kii dóor la rek la jublu ci yow. Buggut ci yow dara lu dul dóor la. Boo ko naxee tuuti sax, may ko xaalis tuuti sax, da ngay gis belli gi muy belli. Ndax man nag bul fàtte ne liggéey naa 20 at, dégg naa lu bari lu góor def jigéen. Ma xam ci lu baree bari, waaye lii moo gën a ndaw ci li ma lay wax. Bu doon sax dañ lay dóor rek dem seen yoon sax, ñooñu ba tey tane na. Waaye am na ñoo xam ne dañ lay dóor ba dóoraale la say doom ak say lépp dem seen yoon.
Léegi nu jigéen ñi war a mën a def ba mucc ci loolu noonu fi mu toll?
Jigéen bu tey moom ngay sëyal sax, mu xam ne dóor la, yow dóor ma rek nga bëgg. Moom dina nangu sëy ak yow parce que moom daf laa bëgg. Mais ñaar dërëm doo ko lekk. Te saa yoo toogee ak moom ñu ngi koy bindal tiyaabu, ndax mi ngi sëy ak yow te Yàlla rek tax. Yow ngay xaar rek pour dóor ko.
Mu jël la.